المنن على ثقالي بفروج وسنن.
Auzu billahi, bismillahi, inna waliyallah, wa ma tawfiqiya illa billah. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba ci biir réew mi ak bitim réew, maa ngi dellu di leen nuyu te di leen ziyaare, di leen balu aq, di leen bal aq, di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp, jéggal ñu suñuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal ñu ci barke Sëriñ Touba Xaadimu Rasul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission bi muy tuddee Touba Paradis sur Terre wala Jannatun alal Ard, muy émission boo xam ne nii dañ ciy dalal képp koo xam ne nii sa xel ak sa xalaat màcc na jëm ci loo xam ne nii day jëmale dëkk bu tedd bi kanam, jëmale itam waa dëkk bi kanam. Tey nag ñu dalal ñoo xam ne nii seen yëngu yépp ci loolu lañ ko mas a def, muy lépp loo xam ne nii day jëmale dëkk bi kanam, jëmale waa dëkk bi kanam. Ñu yàgg ci dox jóge yu rafet, muy Sëriñ Daam Njaay ak Sëriñ Mayib ak Sëriñ Mapenda ak Sëriñ Mat Sekk. Ñu dajaloo fii tey, teewal fi nag mbooloo ci turu Bidaayatul Xidma, teewal fi mbooloo mu bari moo xam ne nii moo nekk ci gannaaw te teewuñu fi. Loola nag tey mooy li ñu dajale fii. Képp ku tudd nag Sëriñ Daam Njaay moomu ak ñooñu mu àndal, sa xel dina dem ci hôpitalu Matlabul Fawzeyni ak liggéey yu bari yoo xam ne nii amaloon nañ ko fii ci Touba, muy loo xam ne nii empreinte yoo xam ne nii duutul dañ mukk ci taarix, muy loo xam ne nii jariñ na dëkk bi, jariñ ñeneen ñu dul ñu nekkul ci dëkk bi, muy liggéey bu ama am solo. Tey nag ñu bëgg a ànd ak ñoom waxtaan, waaye bala ñuy dem ci yan natti laaj yoo xam ne nii tànnoon nañ ko ngir ànd ko ak ñoom, dañuy bàyyi mbokk yi ñu àndandoo seetaan vidéo bi nga xam ne nii ci teewaayu Bidaayatul Xidma, muy daayira boobu nga xam ne sëriñ bi moo ko tuddee Bidaayatul Xidma, séq nañ ko ak ki nga xam ne moo di xalifa général di Sëriñ Siyel Muxtaar. Kon ñu bokk teewlu vidéo boobu doog a ñëw ci waxtaan wi.
Nu bokk teewlu waxi sëriñ bi. Bismillah.
Lenn ci jëwriñ yi nekk ci biir réew mi ak nekk ci bitim réew, muy waa Italie, waa Amérique, waa Espagne, waa France, waa Portugal, mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon sosoon daayira boobu ñu tudde Matlabul Fawzeyni, ñoom ñëpp bokk nañ fi daje tey jii. Yàlla dogal tey Bidaayatul Xidma boobu nga nu tuddee, mbooloo mi laxasu ci genn buum googu di déglu sa ndigal nag. Am liggéey boo xam ne tàmbale woon nañ ko, muy soññee googu nga nu soññi, soññi nun murid yëpp ci liggéey Sëñ Tuubaa bu rëy bi ci jumaa ji. Am lim bun tam bun dajale woon, ñëw ne nañ ko teg sa loxo te di la déglu nag ci ndigal it. Sëriñ bi, mbooloo maa ngi nii, yaa ngi nii, liggéey Sëriñ Tuubaa baa ngi nii, yow rek la ñuy déglu. Amuñu lu ñuy bëgg, amuñu fu ñuy xool, amuñu lu ñuy gis wala lu ñuy lañ bat. Lépp loo yëkkati ba jox nu ko rek, joxoñ nu ca rek, Mbàkke noo nga ca loola. Fas nañ yéene itam nag nii nu joxe sunu bopp, du nu dëpp, du nu daay, du nu daw, du nu dellu gannaaw. Fas yéene taf sa gannaaw rek Mbàkke, ne xam nanu ne saxaar gi départ na, te ko dugg ànd ak yéen dana yegg Sëriñ Tuubaa. Loolu moom umpale woon nun ñëpp, gis nañu it ni ngay liggéeyee. Mboolem loo xam ne sëriñ gis nañu ne ñun ci Sëriñ Saaliwu jëmbatoon na ko, suuxat nga ko ba mu nekk garab gu ne léegi tey jii ñëpp teg seen bët. Kon nag noo ngi lay jébbal suñu bopp, di la jaay, di jaayanteeg yow nag ci liggéey Sëriñ Tuubaa bu rëy bii nga xam ne dala koo yen, te yen boobu nu wóor na ne du sëcc te du forox. Nu bëgg nag baaxe gi nga nu baaxee ba tax nun nuy am xalaat sax di dox di yëngatu ci biir Mbàkke. Loolu yal na la ci Yàlla defal aw fan wu gudd woo xam ne li nga yéene te bëgg ko te bëggal ko Sëriñ Tuubaa ci liggéeyam bi dara du ci suut, te nga boole nu Yàlla ci biir ba dara bañ a rëcc. Sunuy rëcc rëcc ak sunuy xel yu gàtt yëpp Mbàkke fab nañ ko yëpp, dëxëñ ko, bëggatunu dara, bëgg xamatunu dara, xamatunu fu ñu jëm lu dul jox la sunu bopp. Jox na la sunu bopp ci saayir, jox la sunu bopp ci baatin, jébbal la mbooloo mi nag ci biir réew mi ak ci bitim réew. Kon noo ngi lay déglu rek ci liggéey bi, lépp loo nga xam ne joxoñ nga nu ko rek, incha allah daanu ko fas yéene bay na nga ko bëgg incha allah. Lii nag mooy li nga xam ne moom lañ jotoon na, mbooloo mi jotoon na dajale. Mbàkke, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Sëriñ Daam Ndiaye, sëriñ baa ngi lay nuyu, yaa jëwriñ yi nga àndal ñu tënku ci daayira Bidaayatul Xidma, nga xam ni sëriñ bi moo leen ko tànnal, tudde leen ko. Di leen siyaar bu baax te di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di yóbbante cant ak i ngërëm ak i ñaan ci mboolem ñi ñëw ñëpp ak ñi ñëwul. Muy sàkku ci yow itam nga jotlil ko mbooloo mi ni liggéey bi agsi na ci moom te nangul na leen ko, te incha allahu dina leen ko defal ci liggéeyub sëriñ bi. Mi ngi ñaan itam Yàlla suñ borom mi nanguy jëf mu bokk ca jëf yi mu gën a nangu. Di wax itam ngeen dalal seeni xel bu baax te xam ni fii mu toog seen jëmm yi rekk ko fi bàyyi, musta jóg mukk itam ci di leen ñaanal. Mi ngi ñaan nag Yàlla suñu borom mi nga xam ne dara tawu ko, mu bokk ñu sàmm, bokk ñu aar, ba yéene ji mu am ci lislaam am ko ci léegal ku tedd ki ñu ànd ko, suñu borom toftal ci ak wér ak xew gu ñu ànd liggéey bi. Ndigal lim la joxoon nag mooy lim la joxoon rek bi ngeen ñëwee kër Ngana ànd ak leen ci jëwriñ yi ñëw ngeen fas yéene ànd ak moom ci liggéey bi. Muy wax ne lépp lu ngeen am ba seet ko ba man ko ba dajale ko, su ngeen ko indee dinañ ko defal ci liggéeyu sëriñ bi. Te xam na seen pas-pas, xam na seen yéene, xam na seen bëgg-bëgg ci sëriñ bi, ndax xam na ni li ngeen liggéey ci sëriñ bi yépp, liggéey ko ci Touba, liggéey ko ci yoon wi, tàmbalee ko ci hôpital Matlaboul Fawzeyni bi ak yi ci topp yépp, di liggéey yu mag yu am solo. Te booba yéen a ko jiite woon, doon ko liggéey ba mu sotti, ngeen jëbal ko Sëriñ Touba. Kon nag bi ngeen ñëwaatee ci moom mu joxaat leen tur Bidaayatul Xidma, man ngeen cee rafet njort bu baax te xam ni lépp lu mu bëgg ngeen liggéeyal ko ci, di ngeen ko ci liggéey su ngeen boole gënee boole seen bopp. Mi ngi sàkku rek ngeen gën a ànd, gën a boole seen bopp, sax ci ndigal yi, te xam ni ko tedd ki moom liggéeyal na suñu borom ba mu fayee ko lépp lu baax. Amul dara lu baax lu ñu jegaani, lépp Yàlla jox na ko sëriñ bi. Kon day sàkku ci ñu sax ci ndigal yi te moytu tere yi, te ñu feddilewaat laxasaay ci liggéey sëriñ bi, xam ne liñ bëgg lépp àdduna ak alaxira liggéey sëriñ bi rek moo ñu ko mën a may. Daam sëriñ bi mu ni boo gisee mu jox leen daayira Bidaayatul Xidma, da ngeen a boole woon seen bopp di liggéeyal Sëriñ Touba ba liggéeyal ko, seytaane duggoon ci seen biir ngeen génn ca. Moo tax mu taw jox leen daayira Bidaayatul Xidma, ngeen xam ne da ngeen fas yéene tàmbali daal beneen liggéey bu bees. Kon ngeen dalal xel yi bu baax te xam ne liggéey boobu mu leen liggéeyal fas yéene tàmbaliloo, da ngeen ko tàmbali, ngeen ko ak ci kattan Cheikhul Khadim. Mi ngi leen di sant bu baax a baax na, di leen gërëm, di santaane bu baax soxna yi, di leen gërëm, moo xam ñu nekk Sénégal la ak ñu nekk Sénégal yépp. Ànd gi ngeen ànd boole seen bopp liggéey sëñ bi itam gërëm na ko, ànd na ci, mi leen ci sant bu baax, di leen gërëm, di wax rek ngeen gën caa fetli bu baax seen laxasaay. Ku ci nekkul nga gën caa fetli ak laxasaay, ku ci nekkul nga nekk ci fépp fu mbooloo nekk te mën caa bokk, ngeen bokk ci nekk wenn say nii ko sëriñ bi waxee, tàmbali liggéey sëriñ Tuubaa, ngeen jaajowaat fas yéene liggéey sëriñ bi. Mi ngi ci jox ndigal ci lépp nag, képp ku ci mën a bokk nga bokk ci. Jërë ngeen jëf.
Comme niñ bokkee seetaan vidéo boobu, gis nañ ci kàddu yu rafet yi nga xam ne nii sëriñ Dame Ndiaye yëkkati na ko ci turu mbooloo moomu. Gis nañ itam kàddu yi nga xam ne nii sëriñ bi teg na ko ci muy kàddu yu rafet yoo xam ne ñun ñëpp dégg nañ ko. Kon sëriñ Dame, ma bàyyi la nga nuyu ak mbokki taalibe yi, ma doog a ñëw ci yenn ti laaj yoo xam ne nii tànnoon naa ko ngir ñu waxtaan ci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñoo ngi nuyu bokk yépp, ñu nekk ci biir réew mi ak ñu nekk ci bitim réew, te ca bopp ba sëriñ Sidi Muxtaar xalifatul am ak njabootam, murid yi nekk ci gannaawam yépp nag. Te ñaan sa borom bi ubbil nu suñu bagaani xol yi te nangul nu lii nuy liggéey, ba buñ fi jógee nu mën koo jëfee jëfin woo xam ne dana dëppoo ak ni mu ko sëriñ bi bëggee, te buñ ko jébbalee mu nangul nu ko. Wala sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf sëriñ Mayib, yow it ma bàyyi la nga nuyoo mbokki taalibe yi ci lu gàtt rek, ma doog a ñëw ci laaj yi.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Waj'al kalaami raashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Waj'alhu ba'da xidmatin zakiya xaalisatan maskuratan mardiya. Waj'alhu yaa rabbi bi jaahil Mustafa liya saadatan wa xayran wa shifa.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ bi ñu leen nuyu bu baax, di nuyu mboolem ñu seqal jotaay bi, di bàyyi ba kàddu ko jël si waat.
Jërëjëf. Kon sëriñ Dame, damay daal di sof rek ci sëriñ bi kàddu yooyu nga xam ne nii yëkkati na ko jëmale ko ci mbooloo moomu, ndax gisoon nañ ne Matlabul Fawzayni doon na def liggéey bu am solo boo xam ne nii àdduna sépp seere nañ ko, waaye mu jekki-jekki taxaw diir bu yàgg, jekki-jekki itam reprendre. Kon est ndax mën nañoo xam ne ndax kàddu sëñ boobu mooy li leen dugalaat ci liggéey bi?
Waaw, jërëjëf. Laaj nga laaj bu am solo bu mat a waxtaane it, waaye dañuy indi tuuti kon ci taarix njëlbéenug liggéey ba ak digg liggéey ba fi nu toll tey. Ndax ñu dañu ay murit yaakaaroon Sëriñ Tuubaa, am xër ci liggéeyal ko, ci yéeneem, ci jëf ji, kàttanam ak lépp loo xam ne nit a ngi koy liggéeyal sëriñ bi. Loola nag tax na ba nu demee bitim réew, nu gis ne booba murit yi kat ñi ngi liggéey di dem joxe addiya ni ñu koy joxee, waaye bu dem xel koom jotee nun fekk na nu nekk feneen. Ca la nu jaayantee ak Sëriñ Tuubaa, fas ko yéene liggéeyal liggéey bu rëy boobu nga xam ne tey jii ñu ngi koy tudd. Waaye booba kat daayira immigré lañ tudd, waaye xam nga ne képp kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, kuy liggéeyal Yàlla, la cëpp doole mooy am nga am ndigal. Bi nu ñëwee nag ba ci borom Tuubaa muy Sëriñ Saliou Mbacké, moom la nu baaxee tudde nu Matlabul Fawzayni, jox nu ndigalal it nu liggéey hôpitalu Matlabul Fawzayni. Xam ne ñoom ñaar yëpp dafa na ñoom ñaar ñëpp Matlabul Fawzayni la ñu tudd. Waaye nag ba mu ko defee itam da caa yemul, danoo xàllal aw yoon am ngir. Ngir moomee Sëriñ Saliou Mbacké da ca daan xam, daan ca def, daan ca dindi. Lam na ca gën a sant nag mooy leeral nu ne lépp li ñuy liggéey nañ ko def ci turu Cheikh Ahmadou Bamba. Ku fi nekkal Sëriñ Touba rek mooy jiite loolee. Kon liggéey Matlabul Fawzayni ni sëriñ bi yilife jumaa ji, yilife ko dëkk bi, yilife ko murid ya ko doon liggéey, noonu la yilife lan doon liggéey. Ku fi nekkal Sëriñ Touba rek moo ko jiite. Waaye nag ba ñuy dox ba sunu borom def la ko soob ci Sëriñ Saaliw, nam na ko sante woon nu defe ko ni yëkkati liggéey boobee ak sunuy jëmm jébbal Sëriñ Maam Alaaji Baara mi fi nekkoon, nekkal fi itam Sëriñ Touba. Moom nag gis na booba yëngu yi doon am ak pexe yi seytaane yi ca doon am ak jafe-jafe ya am, mu wol nu boppam wàccee nu. Ba mu ne wàccee dafa wax ne jox leen ko ndax nu noppal. Waaye nag nanu xam ne fu Daam Njaay fu Matlabul Fawzayni yegg, saw tur yegg na fa. Yaakaar naa ne kon tey loolu moom lu leer nañu la, ndax saa suñu nee Daam Njaay, suñu ci tegee Matlabul Fawzayni, ñëpp daañu xam kan la ñuy wax. Loolee nag ba mu def ba mu amee daa mel ne nun loola rek mooy kon suñu waru gar mooy dellu ca suñu yitte. Nu dellu nag ca suñu yitte, kenn déggatunu ci lenn nag, lenn donte lee xam nanu, kenn déggatunu ci lenn.
Nga xam ne daal boobu bi sëñ
Nee na nu tekk ndigalal dal lan am, ndigalal wàcc lan am, wàcc nanu. Nuy dox nag ba sunu borom defaat la ko soob. Sëriñ Sidi Moxtaar nekk xalif général. Ba mu nekkee xalif nag, liggéey bi nga xam ne moom dañu liggéey ci Jannatu Mahwa gii, ña ko sëriñ bi dénk ñoo ñëw fi moom. Gannaaw bañ ko siyaaree na ko murid yépp di defee, yëgal ko jafe-jafe yi nga xam ne am na ci l'hôpital bi. Jamono jooju ku ñuy wax Sow moo fi nekk, Amadou Sow. Loolu nag sëriñ bi daf leen a wax ne dajenteeg conseil d'administration bu hôpitalu Matlaboul Fawzeyni ñu war koo beesalaat. Sëriñ Sidi Mokhtar ca la waxee ne Daam Njaay fu mu mën a nekk nañ ko jël ñu defal ma ko ci biir conseil d'administration bi. Ku mu mën a doon na ci jóg ba mu des moom, maa ko tànnal sama bopp.
Kon loolu mooy man la ma delloo si benn ca hôpital ba. Waaye ba nu jébbalee hôpital ba 2002 lan ca noppi. Suñu amaatul woon ndigal itam wan nañ ko gannaaw, waaye danoo amaat ndigalal dellu siwaat ca, yënguwaat ca ci kaddu Sëriñ Sidi Moxtaar. Waaye nag danaa leeral foofu ne ba ni sos Matlabul Fawzayni muy tàmbali kenn gëmu ko, Sëriñ Saliou daf maa yebal ci Sëriñ Sidi Moxtaar ne ma boo demee na nga ko leeral. Mu yëkkati 40,000 jox ma ko alalam moom Sëriñ Sidi Moxtaar ci li jëkk ci hôpitalu Matlabul Fawzayni la, wala boog ca yee ci jëkk la. Kon moom waajal nañ ko bu yàgg a yàgg ci ne moom am na loo xam ne moom war na koo def ci biir Matlabul Fawzayni hôpital. Loola nag ba mu amee ban ca doxee ab diir la ñoom ña ñu dénk hôpital ba gis ne gannaaw mel na man maa ci ñëw te ma amoon ay jëwrin yu ma àndaloon ñu doon liggéey liggéey boobu. Jëwrin yooyu bu ñu ñëwoon ànd seeg man ci liggéey hôpital boobu kon dana gën a mën a dox. Ndax hôpital bi dëkk bi tabax yi rëy na waaye ay néew doole fi ne. Kon xam na ne hôpital bi diis na ci yor boppam. Ndax it li ci état di def ci subvention boo ko màndaxee ak yeneen hôpital yi nga xam ne dafa mel ne moom ba tey danoo yëggagul fan jëm. Rawatina nag population bi nga xam ne moom la yor, ndax hôpital lu Matlabul Fawzayni mooy ilimaani hôpital yi troisième niveau yi nekk ci Sénégal. Moo leen féete penk ñoom ñëpp yëpp Dakar lañu ne ba mu des moom, moom rek moo ci nekk génn ko Dakar. Kon lépp luy ñëwaat ci biir li des ci réew mi ci moom lay jëkk a jaar doog a yegsi. Kon ku ne xam na ne kooku yan bu rëy la am. Te itam bu dee 20,000 nit, 100 000 personnes, 100 000 personnes, 100,000 nit yu ne war naa am hôpital bu mag. Kon ku ne xam na ne hôpital Matlabul Fawzayni ay nangam la fi war a doon fii ci Touba. Kon loola diis na ci moom. Ba ñu gisee ñoom ne menu man mi ci nekk am naa lu ma leen indil, ñoom ñu ñaan nag ñeneen ñi ci des àndoon ak man di ay jëwrin ñëw jàpp si ci. Ci loolu nag lanu leeralal ña doon yor hôpital bi ne ñooñu kat 10 at a ngi nii ñoom xamuñu ci dara, xanaa ñëw ngeen leeral leen ko. Loolee nag ba ñu ñëwee ñoom ba leeral leen ko, la ñu wax ne ñoom jëwrin yi ma àndaloon nu sos Matlabul Fawzayni, ñoom bala noo yëngooti ci lii dañuy waxtaan, dañuy laax laaxu Kajoor. Tontu la yow directeur. Booba diggante bi ku ñuy wax Seydina Ababacar Diouf ñëw na fi. Léegi maanaam ba nga xamee ne nun dajee nañu waxtaan suñ biir, benn conclusion la ñu am mooy dañ doon liggéey bañ wàcceenu. Kon kanu wàccee muy xalif général rek mënu mën a joxaat ndigal nu yëngu ca loola. Daam xañ na kenn laa ca, waaye dama am ndigalal dem ca, te ba may dem njaboot yi ma àndaloon, jëwriñ yi ma àndaloon yëg nañu sama dem, ànd nañoo man ca biir doxin woowee, waaye soobu wuñ ca ndax amaguñu ndigal. Kon nag la leen ciy dugal mooy dañuy am ndigalal xalif général. Ca la ñu waxee ne kon nag am na porte parole. Ñoom ñu dem ci porte parole bi de Sëriñ Bass Abdou Khadre. Moom moomee ban ko waxee loolu moo demal boppam ci Sëriñ Sidi Mokhtar. Sëriñ Sidi Mokhtar na ko ñooñu kon dafa am sax loo xam ne soxla naa ko, mooy damaa bëgg a toog ak ñoom waxtaanaat ak ñoom. Ci lañ nu woo man ak Sëriñ Mapenda Ndiaye guddi nu toog fi kanam Sëriñ Sidi Mokhtar mu di nu laaj nu di ko tontu. Waaye li ëpp solo mooy ñetti laaj yam ma laaj, ndax yënguwaat nga ci? Ma ne déedéet, ba ma jébbalee liggéey beeg léegi ñu wàccee ma, sëñ bi yënguwaatuma ci. Mu ne ma ndax jëwrin yi nga àndaloon yënguwaat nañ ci? Ma ne ko jëwrin yooyu de ba ma wàccee la ñu wàcc. Mu ne ndax mbooloo mi nga àndaloon yow yënguwaat nañ ci? Mbooloo mi nga àndal ak boo déggee ma koy wax mooy ñi ma àndaloon nu sos Matlabul Fawzayni, ñi sos Matlabul Fawzayni, ñooñu laa ne ñooñu rëcc ñu, ñëpp a ngi àndaat ak ñun ci lii ñuy def nii. Léegi nag loola ba mu amee sa la ca la sëriñ bi wax ne gannaaw noonu la kon jaayante gu bees moo am. Kon nu xam ne bidaayatul xidma ci baatu arab mooy tàmbali bi liggéey, waaye nun li nu yëg mooy liggéey boobee nu doon liggéey jaarale ko ci Sëriñ Saliou Mbacké, mu dox ñëw ci Maam Alaaji Baara, ñëwaat ba ci Sëriñ Touba Sëriñ Sidi Maxtaar, te am ak dal, am taxawaay boobu ca war a am te war a dox. Liggéey boobee la Sëriñ Sidi Maxtaar fëggaat ba mu xaat ko mu dox, mu fab loxoom teg ca. Loolu mooy beesalaat googu. Kon ñun nun liggéey bu nu dem ba am ci jébbali ko bokkut ak liggéey bu ñuy doog a tàmbali. Dañoo tàmbaliwaat liggéey bi taxawoon.
Dëgg la, macha Allah.
Nun loolu lañ yëg. Loolu nag ba mu amee kon ñu xam ne foofu nag loolu moo nu indiwaat. Waaye dama ko ne sëriñ bi nii nga ma ko déggalee, wax ma ko mu dugg samay nopp, soo ma mënoon a may jëwrin yi ma àndaloon yëpp dégg bokk ko dégg ci sa nopp, ci sa gémmiñ ak seen nopp, ca lay dàqe.
Mu may nu bis mu 20 fan ci weeru mars, nu bokk dajee kër Nganna. Moom ci boppam la mu waxoon bu baamtuwaat ko ne maa leen tuddee Bidaayatul Xidma, nu fas yéene ànd liggéey Sëriñ Tuubaa bu rëy bii. Kon ñu xam ne ndigal la nu yóbbu woon ci Matlabul Fawzayni, ndigal moo nu taxawloo woon, ndigal it moo nu santaat nu yëkkatiwaat liggéey. Dontelee sañoon nanu, nun ay murid lanu, sañoon nanu ñëw ci Sëriñ Sidi Moxtaar sàkku si mu liggéey loonu. Waaye tey jii nag da caa boole moom moo bëgg moom woowaat nu nag liggéey ban tàmbali woon te sosoon ko te jaayante woon ca Sëriñ Saliou Mbacke ngir jëm liggéeyal Sëriñ Touba, moom mu beesalaat jaayante waat googee ci Bidaayatul Xidma. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy dox noonu.
Macha Allah, loolu lu am solo. Ñu dégg ci rek bu baax ne kon Pastef ba taxoon ngeen sos ko, Yàlla rek a taxoon ak liggéeyal Serigne Touba. Ba ngeen demee tam ba seytaane dugg ca, ku nekk delluwaat na ca sab liggéey. Bañ demee ba jamono di dox ba loolee ngeen tàmbali woon muy hôpital bi tamit lu am solo, am problème bu ca dugg, sëñ bi woowal la boppam, dugalaat la ca biir, te dugal googu tam nga ànd ko ak mboolem ña nga àndaloon, donte ñooñu dugguñu ci ndax amaguñ ci ndigal ba léegi. Loola lu ama am solo la, leeral nga ko bu baax a baax. Waaye li may lay laajaat rek foofu mooy ndax sëñ bi nga xamante ni nii lii lépp am na, ndax moom tànnalal la leen yoon wu ngeen jaar, xalalal na leen aw yoonu boppam wu ngeen di jaar, na leen ko Sëriñ Saaliwu defaloon de daan leen ci gunge.
Waaw, dolliwaat na ca leeral ne li tax mu tuddee nu Bidaayatul Xidma, dañ doon liggéey jaayante Sëriñ Touba ci Matlabul Fawzayni, waaye ba ca seytaane duggee lën ca génn moo nu fekk nun fa nu ne tuddee nu Bidaayatul Xidma. Loolu daa mat a leeral ba ñu xam ne Sëriñ Sidi Mokhtar xam na li ci xew, waaye fa nu fekkoon la muy xóot xóot ak a sori ak la muy lëndëm lëndëm moo nu fa fekk ne nu ceppet tudde nu Bidaayatul Xidma. Ba mu nu tuddee Bidaayatul Xidma itam nag danoo joxoñ nee na liggéey Sëriñ Tuubaa bu rëy bii munu bàyyeel bàyyee koog moom te mu ciy xëy di ci gont te mu yitteel ko, nan ko ànd ak moom. Wutalu nu ciw dig dane lu nu seet ba man ko waxtaan te ba juboo ci sun biir, sun ko indilee dana nu ko defal ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Kon nun bàddil nañu wubal wutaluñ nu benn tool, dañu nu won ci yoonu murit. Kon li nu jàpp nun tey jii mooy lépp loo xam ne tey jii ab taalibe ngi koy def ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa ci dëkkam bi ak ci yoonam wi, nun waa Bidaayatul Xidma noo ko war a def gannaaw buñ ci amee ndigalal Sëriñ Sidi Mokhtar.
Jërëjëf, jërëjëf. Mu mel ne kon loolu am na solo lool. Léegi kon liggéey boobu ci jamono yii ñu koy waxee, fu ngeen ca toll?
Waaw, liggéey boobu jot na noo tàmbali, jébbal nañ ko leen jotaam. Ndax nu itam lanu gis mooy lépp loo xam ne dajeen nu waxtaan ca sun biir, maanaam ba matub lim, nu jébbal ko ko. Gannaaw nag gis nañu ne moom soññee na, woo na murit yëpp ci jumaa ji, woo na murit yëpp ci université bi, woo na murit yëpp ci dëkk bi. Nu ànd ak moom ca loola ak leneen lu sunu xalaat joxe, nu ànd ca ak moom. Kon looloo waral nu ne kon waxtaan wi nu waxtaan mooy nanu fexe ba ku ci bokk nga amu carte, ñu xam ne da ngaa bokk ci Bidaayatul Xidma. Sas wane sasoo nag lu mu néew néew na mat li sëriñ bi joxoñ moom ne des na santaane na ko ñu liggéey ko ci jumaa ji, santaane na ko ñu liggéey ko ci université bi. Lu mu néew néew noonu nan romb loola. Waaye nag mbooy gi nga xam ne am na ci diggante bi, nga xam ne léegi maanaam am na ñu bari ñoo xam ne am nañ yéenay jëf, te seen yéenay jëf jooju yëg seegul, ñun ñooñu la ñu bëgg ñoom ñu ñëw fekk sunu fu ñu mën a nekk ci àddina nag. Nun sunu message yegg na ci ñoom. Ku doon kuy tànqamlu wala ngay dënnirlu wala nga naan ëllëg, yow la ñuy wax kaay nu ànd, kaay nga fab li nga yor nga ñëw def ko ci, bu doon milliard bu dee ñaar dërëma li nga am, bul ko xeeb, bul ko yéem, fab ko indi, ñu indi ko teg ko ci loxoy Sëriñ Sidi Mokhtar, mu liggéeyal ko Sëriñ Touba liggéeyam bu rëy bii nga xam ne maanaam ñun ñëpp teg nañ ci suñu bët ne moom ci lay xëy di ci gontu, te moom la ko def yitte, te leneen ñoru ko lu dul liggéeyal Sëriñ Touba boobu.
Jërëjëf, jërëjëf. Yéen mbokk yi nga xam ne nii yéen a ngi ñuy bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi woon fii ci seen émission Touba Paradis sur Terre wala Jannatun alal Ard, di dalal Serigne Dame Ndiaye ak Serigne Mayib Ndiaye ci teewaayu Serigne Mapenda ak Serigne Mat Seck Ndiaye, ñuy jëwriñ yoo xam ne nii mbooloo mu bari ñoo topp seen gannaaw ci liggéey bu boo xam ne nii Serigne bi sant na leen ko, muy daayira Bidayatul Xidma nga xam ne ni ñoom ñoo sosoon te tàmbali te taxawal ba àggal hôpitalu Matlabul Fawzeyni bii.
Yéen ñi nga xam ne tam yéen yor ngeen téléphone portable, mën ngeen a télécharger application bi nga xam ne nii mooy Al Azhar Touba. Bu ko defee émission yu demee nii ak yeneen da ngeen ko mën a am ci seen portable incha allahu taala. Kon sëriñ Dame, damay jàll ak yow ci beneen laaj bu am solo. Mooy ci buñ nee Matlabul Fawzeyni, buñ ko masaa wax, ñu bari dañuy jortu ne rek ci wàllu hôpital dong la. Ay garab ak tabax hôpital bi rek yem ci, waaye defe naa daa ngeen yëngu ci wàllu environnement ak social ak yu baree bari. Ndax yooya mën nga ñoo xamal yan ngeen daan yëngu ak ci bi ngeen jugaatee ba tàmbaliwaat liggéey bi, da ngeen ci continuer di ci yëngu?
Waaw, xam nga boo yëree projet de société boobu di Matlabul Fawzeyni, Sëriñ Tuubaa nga jox wajal ilaahi maskani Tuubaa abat misla smiha bi jaay xayru man abat. Misla smiha mooy mu mel ne turandoom wa ca àjjana. Te bu ñu tuddee àjjana, géej yuy dox, garab yi meññ. Kon gis nañu ne Tuubaa ci zaahir dafa war a set wecc, ndax dëkk boo xam ne suuf sa Sëriñ Tuubaa rafaatale na ko jëmmam, lenn li taqwul faani.
Dëgg.
Kon dafa war a set wecc, ndax biir bi moom ku ne xam na ne kenn musu cee fekk Sëriñ Tuubaa. Waaye zahir si nga xam ne nun lu fi takk noo ko fi def, kon dañ ko fi war a génne. Te bari na nit koo xam ne wére dina te du hôpital, te la ko fa yóbbu du wopp, soxla la. Yor na kër, njaboot dab nañ ko, jatt nañ ko, amul lu mu leen jox, mu fanaanee xalaat, yendoo xalaat ba loola daaneel ko. Waaye ndekete kooku soo ko daboon na ko ab dépense ngi nii, bu dee wopp ba 100 la, 90 ba wala 80 ba dañ na. Kon jàppalente suñ biir, dimbalente suñ biir, nun waa Bidaayatul Xidma di nun murid yëpp dafa war. Gis nañu ne kon pour jàppalente ngir liggéey am, jàppalente ngir maanaam jafe-jafe yi nga xam ne moom mooy jafe-jafe yi addina yi, te Sëriñ Tuubaa garabam gi meññe ba gisam gi dong des muur wut, nu ànd gësam gësam googu ba tawfiq yépp ñëw. Te itam Tuubaa gii di dëkk bi, jëppunu na benn nit dana jóge bitim réew ñëw dina ko yoral wala mun na ko defaral. Jàpp na noo ko war a liggéey ba mu nuroog turandoo moo ci àjjana. Te it dafa am loo xam ne nun ñëpp noo ko def. Kenn ku ci nekk sa cosaan gedd nga ko, yenu sa njaboot ñëw sëpp ko ci dëkk bi, te yaakaaroo ca kudu Sëriñ Tuubaa. Kon war nga koo mën a dimbali ci dëkkam bi ba li nga xam ne moom yeyoo na ko te kenn fekk ko ci, muy setu biir gi ba mu yegg sëkk, setu biti gi nun ñu itam nu def ko ba mu yegg ci loolu.
Macha Allah.
Kon lépp loo xam ne day taaralu dëkk de ko gànjaral, ñun yëg na ne loolu ñun noo ko war a def. Te loolu kat dañ cee gis ne su fekkoonte noonu Tuubaa dañ koy tabax, ñun jàpp nañ ne birig yi bu dee jamaa raax ba di oorit mëtalagunu lanu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Danoo yéene, waaye sunu yéene ëppoon na lool. Kon foofu la nu nekk, te fas nañ yéene lépp loo xam ne mi ngi dox ci wàll woowu, daana ko fas yéene ànd liggéeyal ko sëriñ bi. Ndax sëriñ bi moom bàddil nanu, won nanu ne lépp loo xam ne dañ koy liggéey, maanaam luy muy njëriñal doomu aadama, muy njëriñal dëkk bi, muy njëriñal yoon wi, te xëjamul te sart newu ca, lépp dëppoo na ak islaam, dëppoo na ak diine. Bu ñëwee ci moom dana nu ci jox ndigal, te lu ca stikk wala mu war ko caa seppi dana nu ko seppil ba lam cay yëkkati di ko teg ci kanam Sëriñ Touba, lenn lu sëriñ ba di seppi du ca doon am. Ndax moom moo xam la mu bëgg, la ko Sëriñ Touba bëggee moo nu ko gën a xam. Waaye lu nu jaar fi moom, lépp loo xam ne dëppoowut ak na mu ko bëggee, moom dana ko passoir ba teg ko ci loxo Sëriñ Touba. Kon ndigal loolu rek buñ ci jaaree te wàccunu ko, daanu yegg. Wérantewunu ne Sëriñ Sidi Moxtaar moom dana yegg, te ku jaar ci yoon wii mu la jaarale te bañ koo wàcc, dana yegg yeggaale la.
Macha Allah, xalaat yu rafet rafet. Loolu mooy li Sëñ Tuubaa waxoon rek ne ma jàpp bëggante, wóolonte ak dimbalante, bokk pexe, bokk jublu, bokk yéene. Loolu bu amee rek, lépp loo bëgg a sottal ci kaw suuf mën naa nekk. Ndax suñu borom moo wax: wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Kon loolu yaakaar naa ne sa message defe naa ñëpp dégg nañ ko te rafet na lool. Damay jàll ci sëñ Mayib. Sëñ Mayib, maa ngi lay nuyu yow it bu baax a baax, di la ziar, di la laaj-laaj boo xam ne tam dama koy sof ci laaj yi ma doon laaj Sëriñ Daam, muy yaatal gi ngeen ko bëgg a yaatal moom Bidaayatul Xidma boobu ci biir réew mi ak bitim réew, maanaam fu ngeen ca toll ak maanaam tam gàllankoor yi nga xamante ne nii xaj na mën naa am ca loola.
Bismillah, bismillah rahmaani rahim. Jërëjëf sëñ Lamine, ñu ngi delluwaat di la delloo nuyoo di gën a yelloo ak sa jëm, di delluwaat defaraat jotaay bu baax a baax, te di ñaan jotaay bi bokk ci liggéey yi nga xamante ne moom la sëriñ bi nangu ci mbooleem xeeti liggéey yi ñu koy liggéeyal. Di ñaan ci mu musal nu ci seytaane ba sunu lamiñ jot, ba itam ñi koy dégg mën koo dégg dégginu xol woo xamante ne danañ ci mën a bokk jariñu ñëpp. Laaj bi nga laaj ci wàllu ni sëñ daam waxee fi mu fi yam, mu des wàllu gi nga xamante ne gannaaw bu ndigal jógee wàllu baatin bi sëñ bi moo koy yore, waaye wàllu saaxir bi nag ci wàllu yaatal bi nga xamante ne warees na ko mën a yaatal message boobu. Loolu tamit li nu ci sëñ daam sédd ci wàllu googu ñu war koo taxawee, te moom kàddoom la war doon, waaye mu séddu na ko ñu war ko waxee. Loolu ñun liñ ciy wax rek mooy lépp lu mas a ñëw ci kaw jamono, gannaaw bu mu génn ci xel, xol téye ko, lamiñ génne ko, léegi la ca des ci biir néeg lay doon, wala la ca des la koy yaatal nag stratégie boobu. Loolu rek la fi yëpp mos a jaar, fa la jaar. Ñu nga xamee ci taarixul islam noonu mu sosoo ca penku ci Makka, ba yonent bi woote ci biir benn néeg, baytu arxam na ñu ko xamee woon, benn benn yi di ko wuy, muy tasaaroo, message bi di yaatu ba mujj mu dem Madinatu Munawwar, ba mujj yàgg mu réewi arab yi nga xam ne ñoo sosoon ci Makkata, muy yaatu di yaatu di yaatu ba noonu mu defoon ci ajatul widaa di wax ne ndax jotal naa li ma sunu borom yabaloon, hal balaxtu, mu ñu ne ko hal balaxta ya rasulullah. Kon message bu foofu noonu mu jaaree woon ba agsi foofu, yonent bi tàggatoo saxaaba yi gën a jël message ba def ko muy benn fiam boo xamante ne war nga ko porter ci adduna bi, war koo yaatal. Mu waxoon na tamit ne balli xaw nii wala bi xaya wala xaya bi xaya. Loolu moo yaatal lislaam ba indi ko ci suñu réew yi Afrique yi. Loolu tamit noonu la ko yoonu murid donne ca noonu mu xewoon ca Mbàkke Kajoor, ba ko suñu borom digalee ne ko sallallahu salaam ci lamiñam ne ko waxal murid yi yar leen ci yitte te bañ leen yar ci njàng rek. Message boobu tamit ni ko sëñ bi waxee ñu néew ko fekke woon, waaye ba nga ko waxee ba fatuwaat mag ña ko yëg-yëg ko, message ba dugg seen nopp mu diis gan, ndax lu ñu mës a dégg moo feeñ, waaye moom far mu wax ko ndax ndigal la ci am. Mag ñooñu tamit dégg ko déggin wu rafet, message bi di yaatu di ci yaatu ba ca déwén sa, ca kooru déwén sa ci la maam Cheikh Ibrahima ñëw dugg si. Loolee moo yaatal yoonu murit, mag ñi di jébbalu, di sëñ bi tarbiya leen ba ci at mi Cheikh Modou Bara feeñee, sëñ bi yeewi mag ñooñu am ngërëmul Yàlla loolu, ñu delluwaat ci seeni gox ci réew mépp dafa tasaare li nga xamante ne mooy yoonu murit di li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa indi. Kon loolu mooy lu mës a jóg ci ndigal rek, yaatal googu foofu lay jaare. Lii tamit nag lu yomba yaatal lay doon, ndax li sëñ daam wax maanaam dañ doon liggéey ci ay ci tool ba xëy teg wéer jumtuwaay ya, jógaat leen yëkkati jumtuwaay ya, kooku gën naa yombati di leeralaat, ndax ko tegoon sa jumtuwaay ñu la jëlaat ko rek la, kooku boo ko jëlaatee sa tool baa ngi nii. Loolu kon sëñ daam ni ko sëñ Sidi Moxtaar joxe leeral ko moom sëñ ma penn ñu fekke woon ko, mu wàccee ko ci suñu nopp ñu itam, kenn ku ne tamit murit bu ne mu am masuuliya responsabilité boobu gannaaw bi mu déggee loolu te muy ndigal loo xamante ne danañ ko gën a leer ci vidéo bi ni mu leere. Loolu dañ wan ne kon kenn ku nekk danirlu ci ak tànqelu ci duutu mën a nekk. Kenn ku nekk war naa yëg ne yaay ki war a yaatal message boobu. Loolu nag dañu bëgg mu gën a leer, moo tax ñun liñ ci xamante mooy liñ ci séddu war ko wax mooy ñu bàyyi xel ne Matlabul Fawzayni day bi mu sosoo ñu ciy liggéey ba agsi fi ñu ci agsi, mel na ne dafa am pexe moo xam da cee dugg. Pexe mi nag ñu dañ ko bàyyiwul xel, waaye liggéeyu seytaane la, ndax seytaane mooy ki nëmb mbir mu baax jóg jëm kanam. Te gis na ne rythme bii murid yi doxee suñ ci continuer dana dem ba murid yi ci boppam kenn duutu leen yilif ku dul seen borom. Te itam tubaab bi ak nitu politique yi ak adduna ak seytaane bëggu rythme boobu dox. Seytaane nag li nga xamante ne mooy li mu waajal pour gàllankoor ku mës a ñëw ci kaw suuf, ku dul sëriñ bi ak njabootam gi mucculoo ci seytaane, waaye taalibe bi sax ña nga ci biir pexe yooye ca la seytaane fexeele. Man damay wax ne bomb la boobu da ko sélectionné ci ay ferñeent loo xamante ne bis bu ko explosé yoon ci boppam dana ci amee lu ñuy wax maanaam blessure boo xamante ne ku nekk noonu wala ku ci ab daayira wala mouvement bu doon da nga yëg ne Am na lu xew, parce que da nga dem ba xol yi ñooy daj, jafe-jafe dugg. Loolu nag dafa mel ni dafa tànn dayri bi nga xamante ne bis bu ko explosé, dayri yëpp yëg ko. Kilifa yi kenn ku ci ne da nga yëg loolu dal yoonu murid. Te Matlaboul Fawzeyni ci la ko expérimenté ba am boobu réussite. Bi Matlaboul Fawzeyni Yàlla dogal mu jànkatu jafe-jafe yi mu am, lim ci jëlee mooy loolu la njëkk a fore ci ay jafe-jafe, mooy yoon wépp yëg ne dajale mbooloo yóbbut. Seytaane moom loolu doon wut, muy tàggale jullit ñi, tàggale murid yi. Te loolu mooy li nu sëriñ bi bëggal, ndax sunu njëriñ ci booloo la bokk, sunu tàggali ko fitna la, ndax jamaa rahma wa farqatul azab, loolu la ku baax ko wax. Kon tàggale googu mooy liggéey seytaane ci noonu. Bi mu ko isee nag ci Matlaboul Fawzeyni ba am ci réussite boobu mu ci am, mu toog ne nag du doy, kon damay fexe luy tax murid yi nag duutuñu ànd, ndax ñoom waxtu wu nekk faw bu ma defee lii ba noppi tamit day lijjanti luy tax kenn du ànd du amati. Ni mu ko defee nag da ko def ci noo xamante ne xel faw day mel ne tawféexi sëriñ bi rek moo nu ko enkewal, waaye xel mënu ko woon a daj, ndax daf lay fekk ci ngay dund dund gu teey. Masalan dama wax ne seytaane ñeenti jéng la waajal murid yi. Bi njëkk bi mu am murid boobu boroom wàccuwaay lay doon, boroom daraja lay doon, boroom cër lay doon, te wàccaat ci ay daayira ki mbooloo di regroupé waat. Seytaane dana ñëw ne ko yow day amuloo xel, yow de sa daraja ji, sa wàccuwaay bii ngay wàccaat ci ay daayira, ci ay mbooloo, say moroomi taalibe wala say rakk wala say rakkaat, day mel ne jonjonte ñoom, day mel ne yëgle na la yow, maanaam yow rek loolu war nga koo jomb. Day mel ne daal li fi des mooy yemal sa daara ji, yemal ci jàkk ji, yemal ci xasida sëriñ bi, boo amee wasila nga jàpp ca, te nag ni fi daal dajale mbool kooku daal bu ko sa xalaatat ndax du mujj fenn. Muy benn murid bi, muy benn jéng boobu, kenn ci ko am dayo bi may waxee moom mooy xam benn jéng googu, kenn ci taalibe yi ko foofu la ko seytaane yow. Mu des keneen koo xamante ne tamit seytaane ci boppam dafa ñëw wax ak moom ne ko yow day boroom activité nga, bari looy yëngu ci affaire nga, commerçant nga, wala yaa xam li nga yëngu ci wàllu activité àdduna, say activité dal bari na. Mu ne la yow duggati ay daayira di fecc, duggati ci mbooloo yi, di yéege ka wàcce ka, di tal loo xamante ne du mujj fenn, te yow day jënti woon sa activité bi moo gënoon ci yow, ndax booy looy def ba faay am ci sa liggéey bii da nga cay jële fayit rek, su boobaa tamit yeddeel nga cay jële. Daa mel ne kon li nga war def mooy yittewoo sa liggéey bi, loolu mooy sa yitte, waaye leneen lu def lu rek da nga dana yeddi. Kooku tamit xel da koy nangu, subaa mooy itam day daal di gis ne loolu ko seytaane di déy dëgg la, kon daal duggati ci mbooloo yi du ko jar, moom daal ma nga ci kër sëriñam nee naa ma nga ca jumaa ja ak xaside ya ak njabootam. Mu am beneen ñetteelu boo xamante ne ci xeet la ci biir murid yi, muy kook jamono moo indi jafe-jafe, crise de mondial nag, adduna bépp am jafe-jafe, dans la Europe ak Amérique ak Asie fépp rek jafe-jafe dafa law. Kooku nag seytaane da ko dikkee ne ko yow dafa mel ne sa nite mi ngi lay nite woo, ndax jafe-jafe ji ñuy dund ci ay métti di jamono, dara amatul, fabrique yi kenn ku ci nekk fayit nañ, commerce dara doxatul, nga waroon a yittewoo loo tal ba lekk dunde ko yàgg sax njaboot, loo muccee yow, nga waroon a yittewoo loolu rek, nga bëgg a dugal ci ay daayira di yéeg ko wàcc, yow xellu woo. Su boobaa kooku seytaane foofu la koy jaare te da koy convaincre. Mu am beneen ñeenteel boo xamante ne moom laa tuddee ñeenteelu jéng bi, beneen murid boo xamante ne seytaane da koy dikk ne ko yow da ngaa mage, yow màggat nga, yow wératoo sax, sa yaram bi li nga ci yëg, yow ngay jéem a wàccati ci ay njaboot, ay daayira, di jéem a yéeg ak wàcc, guddi yi bëccëg yi ngay foo toll di tis tisi, yow de xellu woo, yow de uuf sa njaboot nga war a tal, jàkk ji jege na la, xasida yi boo xëyee te Sëñ Tuubaa dañ ngay dégg ko naan la Sëñ Tuubaa mën na koo liggéey ci fu ne, waaye ci fu ne nag, waaye ci fu mu gërëmee anamu nag, fi mu gërëmee nag moo gëne, fi mu gërëmee nag mooy ittihaadul murid yi nag, mooy bennoo gi murid yi wala bennoo. Kon seytaane pexe yooyu laa wax ne loolu la lalal yoonu murid, liggéey ko ci mat la foofu sëñ ba explosé ba tas buum nga ba kenn ku nekk toog sa roxu, mu lijjantiwaat ba kenn du def luy ànd am. Ndax ànd bi suñ ko jëlee ci wàllu xel rek dañuy gis résultat bi, suñ ko jëlee ci ndigal ñun Alxuraan di wax ne waxtasimu bi hablillahi jamihan wala tafaraxu, muy ndigal loon su borom moo nu ko jox. Sëriñ bi tamit day wax ne ku mat a jàngat ay mbiram la ci biir xasida yi. Sëriñ Saliou mooy xutbu samaanu mujjantalu doomi Sëriñ Tuubaa yi, te damay wax ne xutbu samaan bu ñëwee day indaale ay xitaabam la yor yooyu wax ak waa jamonoom. Sëriñ bi na mu ubbee woon ci njëlbéen ga ak na mu doxee ba ci biir yoonu murit, fu mu fi toll rek la tolloo xitaab ba génne na ko. Waaye lu mu tëjee nag, loolu mu tëjee nag dafay am symbole bu ci ne boo xam ne man maa ci def jàngat gis ne Mi ngi jël ci bayitu sëñ bi foofu mooy sëñ bi wax ne yaa rabbi ij'alil muridina maha fi xisnika alxadina wa samlaj maa. Ñu seetante lépp sëñ bi, loolu mooy waxtaan wi sëñ bi mu jox ak murid yi. Kon mooy tëj xitaabam ci ak mboolem waa jamono ci zahir. Kon loolu am na lu muy firndeel. Muy bennoo googu muy ñaanal murid yi ak kaaraange mucc. Day mel ne kon ki ñuy ñaanal ci bennoo, ñun tam war nañoo dimbali suñu bopp ci jéem a def benn. Loolu ci wàllu luñ ci war a jël ci ndigal la. Su dee ci wàllu xel, ñu dikk ne Matlaboul Fawzayni muy hôpital baa ngi nii ak liggéey bi ñu defoon ci Daaru Manaan di fi dal ganu sëriñ bi. Muy ay liggéey yoo xam ne réalisation yi ñuy teg loxo la. Yooyu lu ñu ko mayoon, damay wax ne toujours dama koy laaj nag, mas ab laaj la. Ku ne mën na ko tontu ànd gi li mu juróon. Nag ku ne tontul boppam ci saasa. Waaye bi ñu toogee, kenn ku ne toog sab ruq, loolu tamit lu mu juraat. Na ku ne laajaat tontu loolu. Man damay tontu ci saasa yi ni lim jur ànd bi mooy Matlaboul Fawzayni lu jullit ñëpp jëriñoo tey. Sous-région bi yëpp di ko jëriñoo. Ak kër gii di kër Sëriñ Tuubaa gi nga xamante ne ganu sëriñ bi nga xamante ne ci doyu fi sëriñ bi lañ bokk. Loolu ñu taxawal ko fi ngir sëriñ bi di ci dal ay garam. Loolu la ànd bi juróon. Biñ toogee ci man bu ma tontoo sama tontu mooy jurul dara. Widd la jur. Juróom-ñetteel ya duñu puus jurul dara. Kon ci wàllu xel, ànd googu war nañoo puus ñu jéem a dox ci ànd. Su dikkee ci wàllu xel ba tey da ngay gis union yi nga xamante ne moo taxaw ci àdduna te Yàlla boolewu leen. Waaye àdduna tax ñu ànd te itam ànd googu njariñ la ci ñoom. Muy Union européenne bi ngay dégg ak Nations Unies ak Union soviétique ak jul arab yeeg ku ci ne rek ña ngay fexe nekk benn ngir xam ne liñ bëgg ànd benn koy maye. Loolu ci wàllu xel googu boo ko jëlee rek man koo mën a jëriñoo. Su ko defee nag ma laajaat laaj boo xamante ne nun en tant que talibé Serigne Touba lu xool nag kenn ku ci ne na laaj boppam li ko sëriñ bi defal. Mu laaj ko. Su ba mu tontu lu mu defal sëriñ bi. Le président Amérique boo waxoon ne na ku ne laaj maanaam lan la réewam la defal réewam, waaye bu mu laaj lu ko réewam di defal. Kooku ci wàllu réew, nun nag ci wàllu sëriñ bi la ñuy waxee. Ku ne ci noonu na toog ci xam ne lan la ma sëriñ bi defal. Fa mu ko fekkoon ci maamam dem ak koo mën a doon nag. Léegi nag nga tontu li la sëriñ bi defal, boo paree nga tontu yow loo defal sëriñ bi. Muy laaj bu am solo boobu ku ne war na ko bàyyi xel. Li may daaneele muy loo xamante ne si tamit dama koy faral di wax waxtu wu nekk, muy ndaw ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a porter fiam bi tey. Man maa ngi wax ak ndaw jamono tey. Ndax sëñ daam ñoom ñi ak sëñ Penda ku ci ne rek ba ngay toll ci ndaw ba fii ñu toll, bu doon ab xel mën na ña ngay bëgg a jeexal seen xel yi bëgg a jeex. Te am na philosophie bu may jàng ci course yi ngay gis ci wàllu ñi tàggat yaram. Nga xamante ne kee day taxaw ca kanam, kee taxaw ca kanam, kee taxaw ca kanam, bu kee demee ba dooleem jeex, mu jox fiyaam ba keneen ka. Kooku man li ma ci jànge mooy mag ñi fu ñu war a jeexee, ndaw ñi war ñu jël fiyaam boobu ñooñu nga bon wéer liggéey boobee muy liggéey Sëriñ Tuubaa boobu. Ci beneen tënk bu gàtt, li nga xamante ne tamit war nañ koo bàyyi xel ci sunu liggéey sëriñ bi, muy loo xamante ne su suñu liggéey sëriñ bi mooy sëriñ bi mëneesu koo fay ci genn fànn. Waaye nag ci xidma nag, ndax man day wax ne mag ñi rek ñoo ne ci woon lu ci lu wér. Ku mel ne maam Cheikh Ibra, bu ñu tuddee maam Cheikh Ibra day symbole nag, waaye mag ñëpp dañuy dugg ci biir. Am na ci kenn ci mag ñi day daa wax ne maanaam ku sunni yi la woon, jaamukat Yàlla bu tar la woon, waaye dafa mujj muy wax ne moom bi mu amee kasfu ci liggéeyal Sëñ Tuubaa daa mujj at liggéey maanaam taxawaay bu njëkk ba mu tuddee ko ati taxawal ya. Kon li ñuy jëriñ tey ëllëg mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa, te liggéeyal ko nag bi ca gën mooy ci dëkkam bi.
Macha Allah.
Foofu xanaa bu dee jar naa taxalu naa taxalu. Bu dee am na yeneen laaj kon ban jëlu si waat.
Jërëjëf, am na solo lool, am na solo lool. Def nga ñu jàngatal nga ñu ci taarix ànd nam amee woon ci taarixul islam, ci taarixul murid yi itam andi nga daja maanaam mbooloo mi ni ñu dajaloo ak ni ñu ànde. Ci itam àdduna fii ñuy dund nii, àdduna bu moderne bi itam ci Union européenne, États-Unis yëpp, andil nga ñu ko ci wàllu xam-xam, ànd ni mu amee solo. Te ànd mooy aljamaatu rahma, rahma rek lay jur. Mbooloo mu bokk Pastef te ànd mu mënta jar, mënta indi dara lu dul yërmaande. Waaw, tax itam loolu la Yàlla wax ne wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Teqalikoo googu nag nga xam ne tudd na ko ci ne bu leen ko def, moom ci la seytaane di dox. Andil nga ñu ñeenti jéng itam yi nga xam ne nii seytaane moom la jéng nit ñi. Te ku ci nekk yaakaar li foofu nag li ma fi wax, ku nekk rek na nga ko bu fekkee jéng na la, na nga ko xobbee ci ñeenti yi Sëñ Tuubaa waxoon. Sëñ Tuubaa daa waxoon ne Yàlla sa boroom lum la digal na nga def, lum la tere na nga bàyyi, lum dogal na la neex.
Nga jéngi benn jéng. Ba ca tege mooy sa mbokk mi nga bokkal deret, nee na na ngeen bokk jublu, bokk pexe, bokk yéene. Sa mbokk mi nga xam ne diine ngeen bokk, na ngeen bëggante, na ngeen wóolonte, te na ngeen dimbalante. Jàmbur bi nga xam ne nii jotewuleen dara, donte ab yéefar la, bu ko tooñ, bu ko xeeb, bu ko yab. Defe naa te ñeenti jéng yooyu ku ko jëli ñeenti exemple yi sëñ Touba yi, yaakaar naa jéng yooyu dina xobbeeku. Saytaane itam damay wax toujours di wax ne maanaam day am ñi nga xam ne topp nañ ko ba bu ëllëgee ci xam nga suñ borom daa wax ne yaa ayyuha alladina amanu laa tattabiu xutuwaati seytaani, bu leen topp jéegoy seytaane, bu leen ko topp. Wa man yattabi xutuwaati seytaani fa innahu yaamuru bil fahshaai wal munkar, ndax moom amul dara lum lay digal lu dul lu bon ak lu ñaaw. Léegi nag boo ko toppee ba ëllëg yawmal xiyaam dafay def ak réunion ña ko toppoon. Bu ko defee bu boobaa lu muy wax danaan inna Allaha waadakum waxdal xaqi, Yàlla lam leen digoon moom dëgg gu wér la goo xam ne nii matal na ko, ñay dugg àjjana dugg nañ, waxoon na leen ko. Wa waadtukum fa axlaftukum, man nag la ma leen doon wax lépp la ca gannaaw dëgg la. Wa ma kaana li aleykum min sultaanin, ñooña buñ ko bëggee attaqué wax mu ne leen man kat forcé wu ma leen woon. Wa ma kaana li aleykum min sultaanin illa an daawtukum fastajabtum lii, dama leen a woowoon donc ngeen wuy si ma. Kon falaa taluumuni wa luumu anfusakum, bu leen ma yedd kon yedd leen seen bopp. Ma ana bi musrixikum wa ma antum bi musrixiya, tey jii fii dara laa leen fi mënalut, yéen itam mënalu leen ma fa dara, nañ bokk ñun ñépp rek jàpp ci Yàlla. Waaw, loola la sëñ Mbay Jaxate aaya woowa la woy daan ne àllaaxira tiis dëgg te moo diis, ku fa amew tiis doo fa suturlu, waa sawaraa ngay mer lanu daa mooy te mer ko nag wey ngir kenn du wallu, ku nekk naa wooy di gañña kay jooy di xoole nim looy ñu di ko cawlu. Mu yedd iblis, muy iblis mii ñuy wax, mu yedd iblis te naa ko iblis yaa ma tegu tiis, yaa mata muslu. Mu naa ko yeddal sa bopp, bàyyil saa tur wi noppil, ñu bokk dunglu, topp nga bakkante def ko sàggan ba yaa ngi nii tey ñu di la cawlu. Xam nga kon aaya woowe lii moom moo ko firi. Loola nag mooy résultat ki nga xam ne nii topp na seytaane. Kon Yàlla nañu Yàlla def ñu juuyoog ndigali seytaane te dëppoo ci ndigali sun borom. Kon Serigne Dame, dama lay bàyyi ci sa kàddu gu mujj rek, ndax liñ ñu cëraloon ci waxtu daanaka mi ngi cate.
Waaw, kàddu gu mujj gi de moom mooy sant Yàlla bu baax nag rek, waaye sant itam nag sëñ Sidi Moxtaar, waaye yëg ci seen biir xol ni itam nag lim nu defal, ndax loolu ngeen wax mbër moomu ak pexem yooyu kum jaar ci sa kaw ba jàll, soo fittee dañ laa dimbali. Kon nu bàyyi xel nag ne dëppale barca for barca Sëriñ Tuubaa rekk ko man, waaye deesu dëkk ci dëppule. Te lenn rekk nag moo nu mën a musal ci yii nu doon tudd yëpp, mooy wéyee ndigalal sëriñ bi. Nan sax ci ndigalal sëriñ bi te fas yéene bañ ko wàcc ba faw, fas yéene itam nag jox ñi nu joxe suñu jëmm yi, ñu joxe ko ruuy, joxe ko ba ca bàmmeelee, joxe nan ko addiyee Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf sëñ Daam, macha allah. Sëñ Mayib.
Waaw, kon de xanaa santat Yàlla ak sant Sëriñ Tuubaa bu baax ci xéewal gi mu xéewal ci di ko jéem a yëngul. Moom waxoon ne alhamdulilahi àlla ya ala man na bi xidmati rasul, muy xéewal gi ko Yàlla xéewal liggéeyal sa na nga ko ci sant. Ñu itam ñoo ngi sant sëriñ bi ci boole gi mu boole ci boppam ba di ko jéem a yëngul dara, te ñaan mu nangu nu luñ koy liggéeyal. Soññe bu gàtt bu ñuy dolliwaat ci li nga xamante ne mooy li ñu war a bàyyi xel ci dëkk bi daal, mooy kenn du ko defal. Nan xam ne noo ko dëkkee, noo ko defar, te lu ñu ci def itam sëñ bi lañ ko defal, te luñ ko defal nan xam ne loolu mooy dëgg-dëgg liggéeyal ko.
Macha allah.
Kon ci tënk ñoo ngi yem foofu. Ñii ñëpp asalaamaaleykum.
Jërëjëf. La sëñ Abdoulaye waxoon ne saayir du ne gàññi may jëfandikoo baatin. Kon léegi Touba buñ ko bëggee defar rek ñun ñoo ko mën a defar. Kon woote boobu defe naa ñëpp dañ ko wuy si incha allah. Kon loolu mooy li nga xam ne nii Al Azhar Touba andiloon na leen ko ci seen émission Touba Paradis sur Terre wala Jannatun alal ardi. Ñu àndoon ko ak Serigne Dame Ndiaye ak Serigne Mayib ci teewaayu Serigne Mat Seck ak Serigne Mapenda. Mbooloo ma nga xam ne ñoo topp ci seen gannaaw itam ñoom ñëpp waroon nañ feetee, waaye ñii ñoo leen fi représenté. Di sant ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci technique bi, di leen dig daje ba beneen yoon incha allahu. Wa axiru daaweena an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatuh.
الحمد لله الكريم ذي المنن على ثقالي بفروج وسنن.